Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Loolu nag soo leen ko déggee xam ne naqar la, soo leen ko déggee xam ne nit ku wàññeeku la. Ki nga xamante ne moom moo di Serigne Cheikh Thioro, moom moo woote woon ab campagne fële nga xamante ne moom moo di ca Mbàkke. Ci la ñu wax ne dafa am benn ndaw bu ci génn àdduna, accident bu metti moom la ñu amal. Ñu bëri nag daal di ci am ay gaañu gaañu, ba am na sax ñu wax ne dañoo soxla fi ne nii deret pour daal di mën a continuer seen vie. Loolu nag lekk lu méttee métti loo xamante ne dal na ci waa Pastef, ndax ñëpp xam nañ ne waa Pastef depuis ñu commencé caravane bi, mën naa ne ci mbégte lañ ko commencé. Fu ñu jaar askan bi génn ñu présenté seen programme. Waaye tey nag dafa am accident bu métti bu am fële ca Mbàkke ba benn nit ñàkk ci seen bakkan. Nit kooku nag nekk ku ràññeeku, nekk koo xamante ne yàgg nañ ko gis ci ay TikTok wala ay information yoo xamante ne daf ko doon def, di wane bëggam ak Pastef, di wane patriote bi nga xamante ne doon na ko. Waaye suñu borom def na ne rêve bi nga xamante ne doon na ko rêve, xëy na ci biir suuf la koy fekk. Ñu koy ñaanal suñu borom jéggal ko ay bàkkaaram, yërëm ko, xaree ko àjjana, Yàlla may njabootam xolu mun. Ousmane Sonko nag def na li nga xamante ne moo di ab teew tamit, daal di def li nga xamante ne wane li nga xamante ne moom moo di tristam, jëmale ko ci ndaw ñooñu nga xamante ne ñoo gaañu, rawatina ki nga xamante ne moom moo génn àdduna. Mu mel ne nag waa Pastef actuellement nii dañoo arrêté seen bépp caravane gannaaw ba ñu jotee information bi. Ñu bari nag ñu ngi nemmeeku Serigne Cheikh Thioro, waaye nag moom donte moom génnul àdduna, waaye mën naa ne ay ñoñam gaañu nañ lool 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 ci li nga xamante ne moo di accident bi. Mu mel ne daal suñu borom moo namoon lii, suñu borom moo ne woon daal dina am ko faatu, dina am ñu gaañu. Ñuy ñaan Yàlla rek desay yam fi nga xamante ne foofu la tàmbalee, mu bañ a continuer. Ñi nga xamante ne ñoo ci feebar, lépp lu ñu soxla Yàlla na leen ko Yàlla suñu borom yombalal, lépp lu ñu soxla Yàlla na ko Yàlla suñu borom yombalal. Comme Pastef ñoom ñoo nekk ci état bi jamono ji, gëm naa ne lépp luñ mën dinañ ko def ci nu mu gën a gaawee ba ñooñu noonu am condition yu baax, faju ci yenn hôpital yi, teg leen ci condition ba ñu mën a delluwaat seen activité. Di ñaanal ki faatu, suñu borom jéggal ko, xaree ko àjjana, teg ci njabootam xolu muñ, Yàlla mën leen a may xolu muñ ñu mën koo digérer. Way leen di like, way di abonné. Ga jaa ngeen jëf.